Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak mbirum transfert ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté, l'international sénégalais. Kii di xibaar baa ngi biral ne jamono bi moo ngi ci waxtaan digganteem ak Crystal Palace, di club bi nga xamante ne fa lay footballé at yi nga xamante ne jamono bi mën nañu wax ne contrat am daanaka jeex na, ndax 30 juin bii nga xam ne moom la ñu dëkkmal, muy ci weer wii ñu ne ci la contrat boobu war a jeex. Ba ñu ngi doon annoncé sax ne dina dem fële ca Turquie, ndax jamono bi am na ay offre yoo xam ne sax agent bi dal dina koy jot. Waaye kii di xibaar bi la ne Crystal Palace pare wu ñu bàyyi kii di Cheikhou Kouyaté mu dem, pare nañu prolongé waat li nga xamante ne mooy contrat bi. Ñu ngi ci waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba yokk li nga xamante ni mooy at yi ngir mu des ci club boobule. Ki nga xamante ni mooy Patrick Vieira, xam ngeen ne ku bëgg Cheikhou Kouyaté la, ku fonk sax africain yi la, ndax jamono bi sax bu ngeen di bàyyi xel joueurs yi nga xamante ne ñu ngi doon prolongé fan yi ci foofu la kii ci Crystal Palace, ki nga xamante ne mooy Jordan Ayew ci la bokk. Jamono bi nag ki nga xamante ne moom lañ ci bëgg a teg mooy Cheikhou Kouyaté, l'international sénégalais bi nga xam ne ñu ngi doon wax ne amaana dina dem fële ca Turquie ci club bi nga xamante ne mooy Trabzonspor, nga xam ne yàgg nañu ko topp te mënuñu jot ci moom. Jamono bi kay di xibaar baa ngi biral na sax agent am na ñaari offre yoo xamante ni mu ngi ko am ci taabulam. Voilà, ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté kon mën na changer club, waaye daal ki nga xamante ne mu ñooy Crystal Palace pare wuñu koo bàyyi. Ba jamono bi ñu ngi waxtaan ak moom ngir xool naka la ñuy yokkee li nga xamante ne mooy contrat bi ngir mu des ci club boobule. Kouyaté nag dina bëgg 2 ati contrat ngir des foofu la ci Angleterre, waaye nag amaan na Crystal Palace yokk benn at ci li nga xamante ni mooy contrat bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la kay di xibaar dal di biral. Ñuy xaar ba xam fan la mbir mi di mujj, ndax day yokk benn at wala 2 at, wala boog day mujjee dem fa la nga xamante ni mooy ci Turquie gi nga xam ne fa la ñu koy séentu fan yile, wala day changer club foofu la ci Angleterre. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer. Ak lu mën a xew daal, waxtaan baa ngi woy ci digganteem ak ñii di Crystal Palace buñ sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Beneen joueur boo xamante ni moom itam mën na transféré jógee ci club ba mu nekk mooy Keita Baldé. Keita Baldé bi nga xam ne moom clubam bii di Cagliari dañoo dal di relégué, maanaam waaye ñoo wàcc ci li nga xamante ne mooy Série B, mooy deuxième division bu Italie. Kii di Keita Baldé kat moom itam jàpp nañu ne dina changer club. Voilà, ñu ngi doon annoncé ne amaana mu dem foofu la ca Sampdoria. Sampdoria ñu ngi dox ci mbirum signé ko dal di koy dellusiwaat ci club boobule. Waaye daal ak lu mën a xew mooy ki nga xamante ne mooy Keita Baldé moom jàpp nañu ne moom dana génn Cagliari, ndax Sampdoria lay dem wala feneen, waaye Cagliari moom dana fa jógee bu ñu sukkas ndakoo ci kayiti xibaar yi. Ndax kat club bi gannaaw bu ñu wàccee, ñi nga xamante ni mooy seen joueurs yi nga xam ne dañuy fayeeku lu seer, borom salaire yu diis yi, li ñu bëgg mooy jaay leen, wala bu fekkente ne gis nañu ne jaay bi mënul nekk, ñu libéré leen. Su ko defee ñu dem dabi leneen, ñoom itam ñu mën a dem ak dégg nga maam bopp bu oyof, ndax kat li nga xamante ne mooy deuxième division bu Italie amaan na du leen jaral ñuy fay salaire yu diis yooyu le. Moo tax ñi nga xam ne daal seen salaire dafa gën a diis ci équipe boobu, te Keita Baldé ci la bokk, kayiti xibaar biral na ni dinañu leen jaay wala ñu libéré leen. Kon Keita Baldé dana jóge Cagliari, amaana day dem Sampdoria googu nga xamante ne bëgg nañu ko, wala day dem ci beneen club. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer. Waaye ak lu mën a xew, club bi moom mu ngi defi pexe ngir xool naka lay séparé woo ak ñooñu le, gannaaw boo xamante ni kat nee nañu salaire yi ñu amee kat dafa diis lool ci club bi ci jamono yile. Pape Alioune Ndiaye, Pape Alioune Ndiaye nag moom li mu dal di addu moo jëm ci avenir am ak équipe nationale bu Sénégal. Pape Alioune Ndiaye mii ñu gën koo xam ci Pan, moom nag gannaaw boo xamante ni jamono mu ngi fubale fële ca Grèce ci championnat boobule. Voilà, moom nag kii di xibaar dañoo biral ne moom dafa nekk ci vacances jamono bi fii ci réew mi, gannaaw boo xamante ni nag ji di raccord di benn kii di xibaar fii ci réew mi waxtaan nañu ak moom, muy wax ci ëllëgam ak équipe nationale. Dañu ko laaj ndax kat moom retour am ci équipe nationale naka la ko gisee, ndax dina dellu siwaat am déet. Moom nag nee na dafa delluwaat question bi journaliste bi ko doon laaj. Ak lu mën a xew daal, li mu xamle mooy équipe nationale bu Sénégal moom liggéey bu bari moo fiy indi nit, waaye il faut daal nga liggéey bu baax a baax ngir war a mën a ñëw. Te moom ci liggéey boobu moo ngi ci, moom mosul teggi tànkam ci liggéey boobu nga xam ne mooy koy def, moom kii di Pape Alioune Ndiaye, te dina continuer di liggéey ngir war a mën a ñëwaat ci li nga xamante ne mooy équipe bi. Voilà, nee na mu ngi liggéey bu baax ak clubam. Moom nag laaj nañ ko tam lu jëm ci relation ak Aliou Cissé. Moom nee na moom mosul am problème ak ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, mosul am problème ak Aliou Cissé wala sax keneen ci équipe bi. Voilà, moom li nga xamante ni moo ko war mooy liggéey, te moom moo ngi ci. Voilà, te loolu lay continuer, te loolu rek moo war a mën a indiwaat bépp joueur boo xamante ni yaa ngi ci équipe bi. Voilà, te moom ci loolu la nekk. Ki nga xamante ni nag wala boog équipe bi nga xam ne moom qualifié woon na ci mondial bi ba noppi te muy Équateur. Équateur gi nga xamante ni sax mook Sénégal ñoo bokkoon poule ci li nga xamante ni mooy mondial bii ñu dëkkmal. Équateur googu kat amaan nañu disqualifié leen, gannaaw boo xamante ni kat kii di xibaar bi biral na ne dañoo am benn joueur boo xamante ni joué nañu ko ci match yi nga xam ne ñoo ngi ko doon am seen diggante ak Chili, te joueur boobu nee nañu maanaam kayit yi nga xam ne moom la amee baaxul.
Joueur bi nee nañu moom dëkkul sax ci dëkk boobu nga xamante ni mooy Équateur ci boppam, ndax nee nañu ab Colombien, loolu la ñu wax. Voilà, kon li nga xamante ni nag mooy ay kayitam dañ ko falsifié, loolu la ñuy wax, maanaam kayit yu baaxut la amee. Ñu wane ne ci dëkk boobu la juddoo di Équateur. Mu nag mu ngi am lu toll ci, dégg nga maam, 23 at la am ci jamono bi. Voilà, moom joueur boobule nga xamante ne moo tax ba ñu war leen mën a, dégg nga maam, disqualifié ci Coupe du monde boobu. Loolu nag waral ba jamono bi nee nañu bu fekkente ne ñoom disqualifié nañu leen, équipe bu mel ni Chili jàpp nañu ne mooy jël place am, ñëw fekk ci ñi di waa Sénégal ak ci ñi nga xamante ni ñooy Hollande ak boog Qatar. Voilà, loolu nag amagul dara lu ci leer. Décision bi suba la ñu koy xaar ci àjjuma ji. Waaye yenn ci kayiti xibaar li ñu dal di xamle mooy FIFA moom jël na décision bi ba noppi, maanaam annoncé ko rek moo des. Te li ñu jàpp ne loolu la FIFA war a annoncé si mooy daal di disqualifier Équateur googule. Su ko defee Chili gi nga xamante ni moom moo jëloon septième place, nga xam ne moom qualifié wul ci Coupe du monde bi, moom su boobaa moom mooy yéeg ñëw jël place am ci li nga xamante ne mooy mondial boobu. Chili googu ñu fàttali leen ne ñoom ñoo def réclamation bi ci kanamu FIFA, ñoo leen boole maanaam ngir FIFA saytu mbir moomule, xool ndax dëgg la am déet. Bu fekkante ne noonu la demee, nee nañu amaan na ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa Équateur dinañ leen disqualifier. Loolu nag dina nekk loo xamante ne xëy na mbir mu métti lay doon. Joueur bi mu ngi tudd Byron Castillo. Voilà, kayit yi mu yor nee nañu ay kayitu Équateur la, nee nañu fa la juddoo, waaye waa Chili ñoom li ñu wax mooy joueur bi ab Colombien la, kayit yi ñu ko defal dara baaxu ci. Décision bi nag ñoo ngi koy xaar ni ki suba ci àjjuma ji, bu ñu sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi. Bénin bi nga xam ne mook Sénégal ñoo bokk poule, te nga xam ne moom la Sénégal njëkk a door ci éliminatoire CAN 2023 yi, nga xam ne wax nañu leen ne niki démb da doon jouer seen diggante ak Mozambique te jëlee ci 1 bal ci dara ci défaite boo xamante ni ca dëkkam la ko jëlee. Ñoom nag gannaaw bi ñu jógee ci match ba kat di ñibbi, dañu leen attaqué seen bis bi. Supporters yi dañoo mer a mer ba dal di attaqué bis boobu nga xam ne ci la joueurs yi nekkoon. Loolu nag waral ba ne nañu am na ñeent ci ay joueurs yoo xamante ni dañ ci am ay gaañu gaañu. Loolu nag nekk mbir moo xamante ni mu doy waar la. Voilà, jàpp ne ñi nga xamante ñoo di Bénin, donte ne am nañu ñaari défaite, waaye toogaguñu, ndax ñeent match yi leen dese bu ñu ko gañee moom dañuy qualifié. Loolu lu leer la te jàpp nañu soo sax loolu war naa mën a nekk, wala ñu am ñetti ndam, ndax kat équipe yi nga xamante ni moom lañ dese te mooy Rwanda ak ñi nga xamante ni ñoo di Mozambique googu, ñoo ñëpp Bénin war na leen mën a door. Supporter dañoo teel a mer dong, te lii nag mbir la yoo xamante ni war nañu ko moytu, ndax am na ay joueurs, seeni joueurs ñoo xamante ni, dégg nga, ay binationaux lañu, te lii ni li ni mel mën na leen ragalloo ba sax ñu bañ a ñëwaat. Su boobaa kon match yi leen dese ana nan lañ ciy def? Voilà, en tout cas daal mer nañu ba attaqué nañu li nga xamante ne mooy bis bi. Léegi nag vitrine yi nga xamante ni moo ne ci bis boobule moo am yoo xam ne dafa toj dal ci kaw yenn joueurs yi ci biir, dégg nga maam, yi nekkoon ci biir bis boobu. Loolu nag waral ñu am ci ay gaañu gaañu, mu nekk mbir mu doy waar. Te loolu yëpp mu ngi xew gannaaw défaite bi nga xam ne jël nañu ko niki démb, muy 1 bal ci dara contre Mozambique. Take Kubo googu li nga xamante ne joueur Real Madrid la te ñu abaloon ko ci Real Mallorca. Kayiti xibaar bi biral na ne jamono bi Real sax moom jàpp nañu ne bu gisee xaalis dana ko jaay, ndax kat xaar bi yàgg na te ba léegi nii amagul li nga xamante ne mooy passeport boo xamante ni ab passeport espagnol la ngir mu war a mën a jouer ci équipe bi. Ba ñu ko jëndee ba léegi ñu ngi koy able rek, 2 jàpp 3 at ñoo ngi koy able, mu ki nga xamante ne mooy Takefusa Kubo. Ba kayiti xibaar biral na ne Real na nañu bu ñu gisee li nga xamante ne mooy offre bu am solo dinañu ko dal di jaay, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, dinañu ñëwaat beneen yoon ci beneen vidéo lu aju ci mbirum transfert yi ci aju. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.